Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.net.
Bismillah. Président Macky Sall day daal di nay songo presse ba de mar d'Italie. Waaw, Tribune yéene kaay ne indi nag ay coppi ci lu jëm ci wàllum secteur média yooyee. Dama ne la président Macky Sall kay, waaw, la mu bëgg nag mooy ñu accélérer coppite yi nga xam ne kon na mën nañ ko di wàllum réforme day ci code de la presse bi. Looloy dëgg. Waaye itam yorinu entreprise publique de presse yi lée ñu daal di koy defar ba méngoo jamono, maanaam moderniser ko. Waaw, président Macky Sall yemu ca, déedéet, parce que nag la loi sur la publicité loolee itam nee na nañ ko xoolaat. Moom président Macky Sall moomee ci la Soleil yéene kaay yemu ca, parce que nag ma ngay waajal conseil présidentiel day ci lu jëm nag ci wàllu napp gi lée. Waaye wàllum justice bi nag, Exclusive yéene kaay ne ni justice Sénégal di doxee day, ki fi nekkoon bâtonnier maître Mbaye Guèye, waaw, jël na loxoom dóor ci dënnam ne justice Sénégal bi lée nekkul ci crise day. Maître Mbaye Guèye ne waaw, parce que nag bu dee dafa nekk ci wàllum crise day moom justice bi, jàppal leen ne loolee ko nekk fi lu bees. Kon xanaa justice bi depuis jamonoy indépendance la. Maître Mbaye Guèye mooy wax, du samay kaddu de. Direct News ne procureur Alioune Ndao day, waaw, waaye yow diggante bi lan moo fi soppeeku, lan moo fi changé? Looloo jar a laaj. Kilifa yi kay ñoo tey daal di koy dàq. Waaw, parce que moom procureur Ndao day mënu fee bees sa tàq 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 ci ndoddu askan wi lée, wala nag di jéem a dox ci mer gi nga xam ne kon askan wi daal dinañ koy mer ne ngir seetal boppam ba set wi. Loolee mënta ne. Yéeni kaay ba jogoy fay bi ne gis nga procureur Alioune Ndao moomee, waaw, mais moom hésité wul woon sax, déedéet, daal di tuumaal Karim Wade mi lée ne waa ji daa am alal joo xam ne kon dafa lewul, di enrichissement illicite, mbir ma tolloo 1 milliard ci euro. La ilaha illallah. Procureur Ndao songo Macky Sall mi la, tuumaal kilifa yi la ak président Macky Sall ne ñoom ñooy ruux justice bi di ko instrumentaliser. Maanaam ci kaw gàttal daal moom nangu na ne kon gars yi dañ koo jàppee woon ni xuus ma ñàpp. Dakar Times ne gis nga Karim Wade moomee ak Khalifa Sall, waaw, Bougane Gueye Dany day la mu d'accord mooy ñu atewaat, xoolaat seenu ate bi lée, révision procès ba. Waaw, waaye Bougane Gueye Dany d'accordul benn yoon ci ñu daal di leen setal, amnistie leen, baal leen. Waaw, Le Témoin yéene kaay ne gis nga auto politique bi nga xam ne nag maanaam dañ koy toogaat ba mu ñor xom. Waa diggante Ousmane Sonko, Karim Wade ak Khalifa Sall, waaw, kan moo nar a lekk-lekk gi nag? Critique yéene kaay ne Sonko kay rey nañ ko ni Dominique Strauss-Kahn DSK mardi daali. Waaw, waaye yow toppaatal ma message di SMS bi nga xam ne dañuy doog a door nag seen complot ba, kon moom lañ yónnee woon ngir wàññi Ousmane Sonko mi lée te duñu ko rey. Njiital Pastef ci boppam xam le woon na fi ne gis nga gars yi seen complot bi lée maanaam yàq deram bam ne wiskin, waaye nekkul ne pour ko ci biir kaso bi la. Non, non, non. En tout cas chef de protocole bi day Vox Populi nee na moom ci liggéey Njaay, waaw, toppandoo na Sonko de, demul wuyu ji de, déedéet. Nee na daal ab convocation bu ñu ko bindal ni lay mooy tax mu wuyu ji, waaye ay téléphone rek kaay wuyu. 24 heures yéene kaay ne Serigne Samad Mbacké day mi jógee ci Ousmane Sonko Touba dem ci Macky Sall APR. Eh way Samba, Serigne Cheikh Thioro Mbacké day Pastef Touba, waaw, nee na Serigne Samad moomee amul ñaari nit, dañu ko financé ger ko ngir muy déstabiliser laa lay wax nii Ousmane Sonko ci Touba. Waa Pastef Touba yemuñ ca dee, déedéet, parce que nee nañu seen coordonnateur bi day jox nañ ko 80 millions laa la wax, 80 millions ak passeport diplomatique ngir mu bàyyi Ousmane Sonko dem ci ñoom, mu lànk. 24 heures yéene kaay ne gis nga ak ak yelleefu doomu aadama yi day ci Sénégal gi, waaw, Sénégal dee boole nañ ko nag ci violeur yi, ñuy violer rek ak ak yelleefu doomu aadama yi. Bu ñu sukkandikoo ci njiital diplomatie bu Amérique ci boppam laa la wax, waaw, xañ doomu aadama yi seenu afiya, seen dund, waaw, di rey ay doomu aadama ci lu jaarul yoon. Ardi Italie, américain yi ñooy wax de. Moo tax Adama Gaye journaliste day, waaw, nee na gis nga ci histoire rapport annuel lu gaa yi Sénégal musuñu koo toroxalee nii laa la wax nii. Wili pande ko jeebaane ko askan wi lée boole koog addina. Waaw, les si ko yéene kaay ne lu jëm nag ci wàllum justice day ak manifestation yi, waaw, waa Amnesty nee nañ lu tolloo 12 doomu aadama la ñu rey ci manifestation yi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 400 yoo xam ni kon am nañ ci ay gaañu gaañu. Allahu akbar. Waa Amnesty nee nañ danañ jël kon ay avocat. Vox Populi ne xoolal Ousmane Tounkara ci diwaanu Amérique la, waaw, daal di ne expliqué ne jafe-jafe de, parce que activiste bi day nee nañ ñi ko xam dëgg xam nañ xel ne laalewul dara ak wàllum terrorisme laa la wax. Dëgg la de. Les ko yéene kaay ne élection locale yi moom ci aj ko la ñu jëm. Tribune yéene kaay ne bii mooy xaw ma ñaateelu yoon ñuy aj élection locale ya, waaye kon dialogue bi moom ban njariñ la am? Looloo jara laaj. Gis nga nguuru Macky Sall gi lée boo déggee ne ma ngay dialogue daal ngir calmer auto politique bi la la rek. Barthélémy Dias ci 24 heures, waaw, ne dara lii day mandargaal ne gis nga Macky Sall benn bëgg-bëgg la mooy toog ci nguur gi bañ ne du fi jógee. Moo waral lii. Enquête yéene kaay ne moo di nguuru Macky Sall googe joxe nañu ab de ne élection locale yi du ko weesu de foofee 27 février 2022 bu yeboo gars yi préparé. Tribune yéene kaay ne gis nga Macky Sall day, waaw, am na ñenn ñoo xam ne dañ koo gëm bëgg ko lool topp ko wàllum fidèle, ak ñoo xam ne nag ay traître lañ, ay warkat lañ le. Te loolee Alioune Sall ci boppam di rakam ji day moo ko xamle. Alioune Sall moo xamle ne ci manifestation yi lé, waaw, am na ay jegeñaale.
Président Macky Sall yoo xam ne day jàppale wuñ ko de, déedéet. Madame Daf Oumou Thierno Mountaga Tall, waaw, nee na ñun dee tey lañ gën a dëggal ne président Macky Sall la ñu àndal, ndaxte nag xoolal leen ma Macky Sall fi mu jëlee réew mi de ak fi mu ko yóbbu tey ci wàllum réalisation. Aha, Oumou Thierno Mountaga Tall ne waaw, xeex mbas mi di corona gi rek exemple la ca ba adduna bi yëpp daal lu ñuy wékk. Source aané professeur Issa Sall day mi d'accord dem jël poste ministre conseiller day doonu député. Waaw, complicité wu Macky Sall la de, mais Issa Sall daa violé loi bi laa la wax. Les Échos yéene kaay ne xam nga lan moo gën a dee? Professeur Issa Sall, même bu dee joxe na poste député bi sax, ki ko nar a remplacer ñoom ñaar comme mburoog soow, Cheikh Tidiane Ndiaye la waa ji tudd. Tribune yéene kaay ne xoolal ma Odia lan la dessiné tey. Macky Sall lay séddale soow ma de, kër Idi mburoog soow, kër Issa cere ak soow pur. Eh Samba lancement première centrale électrique day West African Energy, privé national ba day dugg na ca biir courant ba laa la wax. Ñoom Arona Dia, Abdoulaye Dia Sénico, Khadim Ba Locafrique ak Samuel Ahmed Sarr moo jiite gaaña. Dakar Times de tey nag ma wax la yan bunkal kon ñoo gunge waa West African Energy googe: General Electric la, Calic Energy, AFC, Afrexim Bank ak Bank. Libération yéene kaay ne lu tolloog 230 ci ay milliards la ñu dajale laa la wax, 230 milliards. La ilaha illallah. Yéene kaay gi ne te xoolal ca jamono jooje nga jaga gële Fortesa nga xam ne luy njiig ñooy njaag ñoo fa indi miti gi yor ay teenu gaz, askan way dee. Amadou Diagne day coordonnateur union des forces de Pikine, waaw, nee na département Pikine ci boppam tam dafa war a décoller, maanaam daa war a dem. Pikine ba waree dem du tey, waaye gis nga département Pikine nag ak lu ñu dem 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 dem, Amadou Diagne jàppal ne pétrole bi da ngeen see bokk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaj.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.